الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Barke Borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, Borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk fa nga nekk di war a jàkkaarloog noonu, noo ngi lay nuyu, di leen ziyaare, waaye di leen baalu àq. Kenn ku nekk bun la ko ameelee, noo ngi lay baalu àq ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, ci sama làmmiñ ak ci sama xol maa ngi fasaale ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Kenn ku nekk la nga séq ak Yàlla suñu Borom yaa ko xam, noo ngi ñaan Yàlla jéggal nu ko. Teg ci di ko ñaan wala teg ci di ko sant. Ginnaaw buñ ko jéggaloo ba noppi, raxas ndab li ba mu set, noo ngi koy sant nag cant gu amul àpp gu wér ci sunu xol ak ci sunu làmmiñ. Fas yéene ko nag bu wér a wér di jëfe cant googu. Cant gi mooy lan? Mooy saa yoo bëggee ñu xam ni yaa ngi sant Yàlla ci jëf, boo soxlawul sax ku ko xam, waaye lii tax ñu xam ni yaa ngi sant Yàlla bu wér, xol bi moom Yàllaa xam, làmmiñ wi di nga wax ñu dégg ko, waaye lii tax mu wér cëng nag ni yaa ngi sant Yàlla mooy nekk ci ndigali suñu Borom yi, bàyyi ay tereem. Li fekk nekkoo ci loolu, boo nee maa ngi sant Yàlla ba àddunay tukki, wala nga organiser ko, wala noo ko mën a tuddee itam, santoo Yàlla. Ndax buur bu toll ni suñu Borom, boo nee yaa ngi koy sant, contradiction waru cee am. Mënoo koy sant ba noppi lim lay digle doo ko def. Kon yaa ngi koy sant ba noppi te lim lay digal doo ko def, lim lay tere doo ko bay. Boo nee yaa ngi koy sant itam, da ngay wax lu la neex rek. Du ma ni sax da ngay nax sa bopp, waaye da ngay wax lu la neex rek. Kon lii tax ñu xam ni nit kaa ngi sant Yàlla dëgg dëgg dëgg, ginnaaw xol bi ak làmmiñ wi, cantuk jëf li koy firndeel dëgg mooy sax ci li Yàlla digle, kemtalaayal kartan, bàyyi li mu tere. Wax naa ko ba tey ci ay misaal. Xam nga boo toogee ci jotaay, nit nekku fa wala nit nekk fa, ngeen toog, ngay sant nit ki, di ko gërëm, di wax ci moom lu baax lu nekk, jóge fa dem feneen di wax ci moom safaanub loola, la nga ko doon sant amul sens. Nit kenn mënta, kenn mënu koo sant di ko xarab. Kon Yàlla nag, nan góorgóorlu ci xam ni lii tax nu xam ne noo ngi koy sant mooy jëfe li mu digle, bàyyi li mu tere. Yàlla nañ ci Yàlla xiir, waaye ñaan gi dong nag buñ ci yem, moo nu ko digal de, war nañ koo ñaan, waaye buñ yem ci ñaan gi. Kon nag noo ngi koy sant bu wér ci làmmiñ wi, xol bi kenn ku ne yaa xam ni ngay sant Yàlla, jëf ji nag kenn ku ne itam yaa xam ni ngay war a taxawee nag ci ndigal yi ak bàyyi tere yi. Buñ ko santee ba noppi nag, liñ koy gën a sante nag bokk na ci, wala bokk liñ koy gën a sante mooy tànn gim nu tànn boole nu ak Serigne Touba, wala Serigne Touba tànn gim nu tànn boole nu ci boppam, ci coobareel suñu Borom. Yàlla lu nu la mën a sant lu mu bari bari bari, bu dee wér geeg xewal yeeg lépp, doomu aadama geeg lépp, nekk jullit ak lépp, Liñ la gën a sante mooy boole gim nu boole ak Serigne Touba. Ginnaaw loolu nu ñaan ko nag, jéggalu noonu ko, sant nan ko, te moo ni li ma yor doyewuma ko dara, te ku ma ci ñaanul ma mere la, te saa yooyu yëkkati ko di ñaan yaa ngi jaamu Yàlla. Kon noo ngi lay ñaan ci sag mbaax ak sag màgg ak sag tabe ak loo xam du la wàññi dara rek. Yaay koo xam ne yow dara du la wàññi dara. Nit sax mën na ni bu ma joxee li nanga, waaye koo xam ne du la wàññi dara, liñ lay ñaan du la wàññi dara. Noo ngi lay ñaan Yàlla na bokk ci li lay neex. Yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, kartanal ko, taw féexal ko ba li mu yéene sémb ko ci toolub lislaam bii ñu dénk Serigne Touba, mu jëfe ko, nu ànd kook moom te daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Di ñaanal nag bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, di ñaanal réew mi yëpp, di sàkku ci ñëpp ak ñaan nag. Wax naa ba tàyyi ni li may ñaan moom eggale sama yéene rek ci li ma bëgg a liggéey Serigne Touba, ànd ko képp koo xam ni bëgg nga koo ànd ak doon, te loolu xam na ni ñëpp ko bëgg a ànd ak noonu. Kon noo ngi koy ñaan. Ginnaaw loolu du dikk nag ci li nga xam ne mën nañ ko téye tudde albayaan, boo xam ni am na lu ñu leen waxoon léeg-léeg, waaye dootuñu ko wax nag bis ni ki tey. Dañ daan wax ni ajjuma, talaata, bis bu nekk dañ def lii, waaye xam nañ ni yéene ji moo fi nekk, yéene ju rëy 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 ju jëm ci sunu bopp, jëm ci jullit yi, jëm ci taalibe yi. Waaye léeg-léeg waxtu wi dina dem ba dañuy bëgg dara duñ ko mën, ngir lépp luy tax rek day bokkaat ci leneen lu bokk ci liggéeyu sëriñ bi, ñu nekk ci leneen. Ba tax na tey su ma nee àjjuma dinaa def taarixu yoonu murit, wala bayaan bi dinaa ko def waxtu yi, wala lii, noonu laa ko gëmee, noonu laa ko bëggee, mais leneen day ñëw lu ëpp doole loo xam ne day dox sama digg ak loola. Loolu nag moo tax léegi dootuma wax ni bis sàngam nangam, waaye li war daal ci kàttanu Yàlla saa su nekk moom dinay am, waaye waxtu wi laa ko mënatul a wutal, ndax ni mbir yi demee la ak liggéey bi. Kon nag yow mi nga xam ne yaa bëgg di topp waxtaan yi, wala laayanti biir gi, wala soññente gi, soññi sama bopp, soññi leen, yow mi bëgg a topp ci Saxum Touba, saa su nekk bu subaa xoolal sàq bi, bu bëccëgee nga xool ko, bu ngoonee nga xool ko, ndax amul waxtu woo xam ne waxtu wu ne mën naa ñëw, lii ñëwit mën naa doon lu ne ci waxtu wu ne. Kon nag noo ngi gërëm mbokk yi, di leen sant ci topp gi ak yaakaar ni diñ ci jariñu, te mooy li ñu leen yéene foo ay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, rawatina nag soppee daara Saxum Touba yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Tey nag ñu dikk ci albayaan boo xam ne day ëmb yu bari. Li ci jiit nag dinañ leen wax ni leen xam ngeen ni weer wi nu nekk ñu bari jot nañ ko, xam ngeen koor gi ñu ciy sàkku ci képp koo man li ci nekk ci tuyaaba, xam ngeen li nga xam ne moom lañ ciy war di jàng. Loolu yépp ci gàttal, weer wi mooy weer woo xam ni dafa ëmb ay yërmande, ëmb ay xéewal, ëmb lu ne, muy shahru rajab di ndeyi koor. Buñ la ko waxee rek nga mu war laa leer, ndax weer wi nga xam ne ci la julli juróom wàcc, anniversaire u les cinq prières ci weer wii la, julli juróom. Loolu nag insha Allahu rabbi mooy al isra wal mi'raj, l'ascension du prophète, le voyage nocturne du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defoon nañ ko, war naa mat ni ma leen ko waxee woon, ëpp na 30 at. Xam naa ne bande bi ñu ci defoon ñaari bande pré-enregistré, ñu ngi ko defoon ci studio 2000. Booba Alaaj Njaay mi yor 2STV amagul télévision, ca këram ca wetu aéroport fa mu dëkkoon fa lañ defee woon bande le voyage nocturne du prophète ci biir këram. Booba studio 2000 la woon. Talla Diagne sàkk woon ñu def ko. Léegi nag loolu audio la woon lu ñuy dégg. Ren jii nag balaa Kazu Rajab ci 8 fan yi ci des incha Allah, dama fas yéene dellu siwaat na ma ko indee woon ci audio ñu di ko dégg, ma toog di jàkkaarloog yéen nii di leen ko waxaat ba mu jeex tàkk incha Allah. Loolu mooy lan? Buñ ci bëggee ubbi dara rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na noo góorgóorluwaat baax ci xam importance su julli fi ko Yàlla teg, ndaxte bi yonent bi demee ba ñëw ci sunu borom Benn sëriñ rek la indaale, wala sëriñ ci bi ëpp ci lim indaale ci li ñu xam mooy as-salawaatul xams, les cinq prières. Bi mu demee ba jàkkaarloo Yàlla ba dellu ci kaw suuf, juróomi julli la indaale waat ci sëriñ ci ndigal. Ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxe woon, borom ngëneel, te léppam dëppoo ak weer wi, ndax ni juróomi julli yi wàcce ci jullit ñi ci ummal islamiya ci weeru rajab muy ndey koor, ni la Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci Daaru Salaam ci weeru rajab ci guddi gi yonent bi demee, ci la Cheikh Mouhamadul Fadil moom Serigne Touba ci la feeñ ci jamono ci guddi gi yonent bi reñaanee ñoo tolloo. Kon nag loolu yaakaar naa ni du hasard, te bu ñu leen ko waxee, bu ngeen xoolee sàq mi semaine bii yu génn yépp, bu ngeen ko vérifié, gis ngeen waxtaan wi ñu ci defoon tàmbali ko ci sunu digg ak Cheikh Mouhamadul Fadil, mi ngi ci biir ba am nuy dalal alxuraan ak yu baree baree bari. Kon xam ngeen ni noo ngi koy waajal ci gën jaa rëy lu ñu waajal, di ci fàttaliku bu baax, di ci ñaanal bu baax Sëriñ Mamour Mbakke Falilu mu jiitu bokk ci jàmbaari lislaam yi, jàmbaari yoonu murit. Sëriñ Mamour Sëñ Fallu mi fi jóge daaw jiitu, nu ñaan Yàlla dolli ko njégal, dolli ko yërmande, yokk ay leeram te tasaale ko ci jullit ñi ak taalibe bi yépp ak njabootam. Kon noo ngi koy ñaanale sax képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak waxtaan wii, noo ngi lay ñaan nga def fatiha bu sell, fukki lixlaas ak benn, teg ci salaatu ala nabi, yéene yool bi Sëriñ Mamour Mbacke Fallilu ak mboolem ñoom fa fekk ñëpp. Kon ñooñ alxuraan yaakaar naa ni kenn ku nekk fa nga nekk, bu rajab ñëwee sa xel dina dem ci moom, ci say daara ak lu bare bare. Di ñaanal nag Sëriñ Mouhamadul Xabbaan Mbacke moom Sëriñ Fallilu mi ñu ko dénk léegi, muy liggéeyal alxuraan, doxal mbirum alxuraan, suñu borom defal ko ci tawféex ju kawe njort. Ginnaaw loolu, tey ci bayaan bii nuy waxtaan ak yéen, wax naa leen ko ni leen rañaan gi dinaa ci dellusi ci juróom-ñetti fan yi des. Yow nag yaay topp bis bu nekk sàq mi rek mu bañ laa raw, ndax ñetti waxtaan lay doon. Rañaan gi dafa gudd. Bi yonent bi Seydina Jibril ñëwee wàcc Màkka, fekk Seydina Muhammad mi ngi ci kër soxna suñu wax Ummu Haani, Ummu Haani nekk faak doomam ju ja baax ja soxna Fatima. Am luy fëgg bunt bi, soxna Fatima génn gis ko xaw a tiit ndax melokaan wi, dellu ci biir wax way juróom Seydina Muhammad ni ko li ma gis jaaxal na ma, taaru na taar boo xam ni mi ngi takk gànjar goo xam ni man lii tey laa ko mas gis, musumaa gis lu mel nii, yéem na ma. Ndekete booba Seydina Jibril la. Muy guddi saabi wala ishrin, 27 ci weeru rajab wii nu nekk ndey koor ca Makkatal Mukarrama. Yonent bi xamal Seydina Jibril ni ko na egsi. Bi mu egsee ci moom Seydina Muhammad, xam nga lu mu ko jëkk a wax? Sama soppe bi, yow Seydina Jibril, lu xewati? Ndax dangaa indeeti ab bataaxel bu jóge ci Yàlla, waxyu lu la Yàlla wax nga ñëw wax ma ko, wala boog waxtu bu daa jot damaa war a génn, sama ruugi dafa war a dem, damaa war a dellu. Lu ne mu laaj ko ko. Seydina Jibril ne ko déedéet, yow xayrul xalq gën ñëpp, jógal te nga waaj, jógal te nga defaru. Guddi tey jii di nga jàkkaarloog Yàlla sa borom. Sa borom moo ma yónni, nee na da laa soxla. Guddi tey gii di nga jàkkaarloog Yàlla, jógal te nga waaj. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg ca mat ga ak mbaax ga ak fa ko suñu borom tollu, waaj ba noppi. Fan la départ, fan la ware, ànd ak Seydina Jibril ba ca ginnaaw kër ga, li ñuy wax porte, ca ginnaaw kër ga, fekk alburaax nga fa taxaw di ko néggandiku. Alburaax rek bu ma leen waxee ni mel, du mbaam du fas, kanamu nit la yor, jëmmi kanamu nit la yor, yor jëmmi bàyyi ma yor kanamu nit.
Ma nga takk ay takkaay yoo xam ni bët yi ci boppam dafa mel ni ay ferñeent, ni jant bi mel mooy génn ci bët yi moom Alburaq. Seydina Muhammad ñëw ànd Seydina Jibril, mu nuyale ko moom, ni ko nag kii dafa war a war ci sa kaw nu dem. Alburaq baj baji, mu ne ko xanaa xamoo kii mooy kan? Xanaa xamoo kii mooy kan ba ngay baj baji? Mu ne ko ku mën a doon rek, man Seydina Adama war na ma nangam nangam. Jibril ni ko kii mooy sayyidul xalq wa kullu naasu yarju rahmatu shafaatahu yowmal qiyaama. Nit ñépp ak moom la ñuy yaakaar yowmal qiyaama. Foofu nag du ma fi sori ndax rañaan gi defoon naa ko ci audio. Bu ngeen bëggee li ci des lépp ba keroog muy jaar ci juróom-ñaari asamaan yi ak yonent yam fa fekk ak ba mu jaaree Jérusalem ak ñetti xur yi, ñetti place yi mu jaar avant muy egg Jérusalem ak bi mu jàkkaarloo Yàlla suñu borom ak lépp bi mu gisee àjjana ak bi mu gisee sawara ak ñi mu gis ñuy mbugal ak ñi nekk ci àjjana ñépp. Léegi topp leen Saxum Touba, incha allahu rabbi danaa ci dellusiwaat tàmbali ko muy ñetti xaaj yoo xam ne dama koy teelu ndànk nu mën koo ànd incha allah ngir dund rajab, dund rañaan gi, fàttaliku anniversaire julli juróom balaa kasu balaa jot bis baa jot incha allah. Kon lii topp ci loolu mooy ci albayaan bi Serigne Touba di am na loo xam ne ñaan na ko Yàlla borom bi. Serigne Fallou mii nuy bëgg a màggalal Kazu Rajab, te màggalu ren gi nag maa ngi koy wax, am na mbokk ma ci waxal mat na 4 fan. Gëm naa ne yëg naa ko, mu yëg ko wax ma ko lu mu gént bu wér, mu mel ni Serigne Fallou dafa dellusiwaat jamono, nekk ci xabru bi, nekk fi nit ñi di ko gis, di jàngi xasida yu neex. Li ma bëgg wax foofu ci gàttal rek mooy Kazu Rajab bu ren gii xaw ma gu sëñ Fallou daan saf sap, waaye gu ren jii moom rawatina ci. Loolu wér na moom incha allah rabbi. Ku yebu waajal ko bu wér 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 te fonk ko bu wér wér wér, li ci kanam nag rawuli bët. Waaw, Kazu Rajab bu ren gii muy màggalu Cheikh Mouhamadul Fadil gii ñuy fàttaliku ganeem àddunaam. Ndax nun kat Isra wal Mi'raj muy rañaan gi yonent bi rañaanoon, musuñoo dégg fenn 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 fu ñu koy màggale ci àdduna, musuñu koo dégg, xëy na par benn par ñaar. Waaye kon dafa mel ni lépp dafa dajewaat Serigne Touba ngir lislaam bi yépp jariñoo ko. Ndax bu Cheikh Mouhamadul Fadil gane àddunam bu dajul woon a guddik rañaan gi, dama ne kon bokk yi du demee nii mu demee ci réew mi, rawatina ci yoonu murit. Ndax danañ ci fàttaliku julli juróom, jaarale ko ci fàttaliku ci gane ak àdduna ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon wenn xeer nga jëm ci ñaari picc la. Kon buñ ci amee lenn lu ñuy sant, war nañ cee sant Serigne Fallou mi tax ñuy fàttaliku al Isra wal Mi'raj ba jox ko daye bi mu tollu tey ci àdduna te kenn jox ko ko. Kon nag li ma bëgg a wax rek mooy Serigne Touba di sama turandoo Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mu jógee Ñaaxeen fekk sëriñ bi wàccub liggéey làqu ci njaareem. Nettal nañ wér ni bi sëñ Modou Moustapha jógee Ñaaxeen ba ñëw njaareem ba ñu ubbil ko ba mu egg si fekk sëriñ bi fi mu nekk, te sëriñ bi waajal boppam ba noppi tëdd, Cheikh Mouhamadou Moustapha da koo tiim, ñaari baat rek la wax: ak a gore ak a am jom. Tiim Sëriñ Tuubaa fekk mu wàccub liggéey, Cheikh Moustapha ne ak a gore ak a am jom. Foofu nag laa bëgg nu taxaw fi tuuti bokk yi. Dafa am signification bu rëy bu Cheikh Moustapha wax foofu, li muy tekki, liñ ci war a jànge. Xam nga foofu suñ Cheikh Moustapha waxul di ak a bari karaama, waxul li wilaaye, waxul dara, dani ak a gore ak a am jom. Waaye sëñ bi nag gor ak ngor ak jom nag ku ne war na cee góorgóorlu nag. Kon teggewu ko lenn lu dul ak a gore ak a am jom. Gore ak am jom nag lépp daa ne ci biir, lépp daa ne gore ak am jom, lépp daa ëmb lépp. Boo ko defee am nga sifa axlaax yépp am nga ko.
Kon li mu def ci karaama moom Serigne Touba, li ko Yàlla baaxe ci wilaaya ak li ñu gis lépp ci kiimaan ñu di ko nettali fu ne. Am na nag lu nu war a jéem a jàng ci moom, roy ko. Loolu bari na lool. Léegi nan jàng, nan jéem a roy ci moom gore ak am jom. Ci lan? Ci suñu digganteeg Yàlla suñu borom. Mooy lan? Makaarimul axlaaq mooy jikko yi nga xam ni mooy jikko yi gën a tedd, jikko yu baax yi rek mooy makaarimul axlaaq. Bu ñu la nee makaarimul axlaaq mooy jikko yi gën ci jikko yépp rek, nit ki fexe ba ànd ak jikko yooyu mel noonu. Moo tax damay dénk fi jamono toll, ni jikko yi yàqoo, ni jikko yi salte, ni mu bone. Sëriñ Tuubaa dem ba ci yàgg mu naan wahab lana makaarimal axlaaqi ma attahabubi bila shiqaaqi. Xamoon na ni kon ndekete jamono da dem ba egg foo xam ni day jar sax guddi bëccëg nuy ñaan ba noppi di ko def, Yàlla may nu jikko yu baax. Wahab lanaa la wax makaarimal axlaaqi, Yàlla na nga nu may jikko yu baax, ma attahabubi bila shiqaaqi, ak bëggante gu àndul ak teqalikoo. Foofu nag yaakaar naa ne bayit woowu su ma doon sëñ Babacar Mboup, coordonnateur ànd sàmm jikko yi, nu ànd ak moom ci liggéey bu yàgg, dinañ jël bayit woowu ñu def ko slogan: wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabubi bila shiqaaqi. Jullit ñépp ko moom. Wahab lana makaarimal axlaaqi, ànd sàmm jikko yi, lii waroon nañ ko def seen logo, seen médaille. Dafa mel ni kon képp ku yaakaar Serigne Touba, képp ku di jullit, interpellé nañ la ci nga sàmm jikko yi. Waxu ñaan rek de, Sëñ Touba ñaanul rek ay jikko yu rafet, dafa ñaan Yàlla ba noppi wut ay nit taxaw temm ci yar leen ci jikko yu baax. Du caag nu tàllal loxo rek di xoole, déedéet. Kon ànd sàmm jikko yi, bayit wii de war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Dafa mel ni Sëñ Tuubaa ñoom la ko doon waxal. Bu ñu nee ànd sàmm jikko yi nag, man ci laa, yow mu jàkkaarloo, képp ku di jullit te li ngay wax Muhammad ñor la, Alxuraan ñor la, ak ngor ak jom ñor la, war ngaa bokk ci ñi ànd di sàmm jikko yi sa kemtalaay kattan. Moo tax woote bii ñu woote gannaaw suba wala le 20, woote bii ñu woote le 20 suba di dimanche ca Ndakaaru, képp koo xam ne nekk nga ci Sénégal te nekk Ndakaaru, bul toog de damay seetaan sama télévision, déedéet. Kenn ku ne da ngaa war a génn. Ku ko dem ba mënoo ko, département ba nga nekk war nga faa màndargaal ni tey jii ànd naa ci lii ànd sàmm jikko yi. Ndax yonent bi nun ñëpp la ko sant: kuntum xayra ummatin ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yàlla dañuy nun xeetu Seydina Muhammad noo gën ñëpp, ñëpp, ñëpp noo leen gën. Mu mel ni dañ ko doon laaj ni ko lu tax nu gën leen, ah lan moo tax nu gën xeet yépp? Mu ni kuntum xayra ummatin ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Li tax ngeen gën ñëpp du leen de, da ngeen di digle lu baax fu ngeen toll, di tere lu bon. Loolu nag mën naa nekk fardu kifaaya. Man mën naa cee bay sama waar, góorgóorlu ci di laabiire sama bokki jullit, sama bokki taalibe ci digle lu baax di tere lu bon, waaye jéem cee nekk man ci sama bopp itam. Waaye ki ma koy digal nag dama ko wuutu ci loolu. Kon loolu mooy lan? Du digle ko rek de. Kon li la war mooy di ko jëfe nag. Il faut ñu dégg wax ji. Dafa am ñoo xam dañ leen koo sas, ñu di ko sant, di ko wax, di digle lu baax lu tere ban. Ñi ñu koy digal nag di ko jëfe, waaye ñi koy digle di ko jéem a jëfe. Loolu moo tax nee na ñu gën ñëpp, bu dul loolu gënuñu kenn. Kon bu ànd sàmm jikko yi jógee, day dugg ci ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Alquran laay wax de. Ànd sàmm jikko yi day dugg ci yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon. Mooy lan? Ab loi boo xam ni war nañ koo voté ngir daan képp koo xam ne fekk nañ liggéey góor jigéen. Loolu sax xëy na dañuy doomu aadama rek ak réew mi lu nekk ni mu tëdd, waaye Yàlla moom atte bi muy atte góor jigéen moom dépassé na loolu. Bu ngeen duggee ci sàq bi leeraloon naa lépp keroog bi leen Yàlla di alak, meroom Yàlla dal ci seen kaw. Asrafil, Jibril, ñoom ñëpp la yebal ñu ñëw. Seydina Jibril laaf wi la jël, laaf wi, laaf wi dem ba Sadum ca Jordanie, la mer Morte fa mu nekk léegi, fa la góor jigéen ñi dëkkoon. Mu dugal laaf wi ci suuf taawu dëkk ba, fas yaag mbaam yaag garab yaag yépp, Yëkkati leen ba ca kaw asamaan, ba ñuy asamaan di dégg yuux yeeg ñaxali fas yeeg ŋaaxi mbaam yeeg yuuxu nit ñeeg picc yi sabak yépp. Seydina Jibril dëpp leen ñoom góor jigéen ñi. Mu mel ni Yàlla da doon reye, bëggul ñu am trace. Kon bu fekkee dem nañ ba egsi fii, ñu naan nañ voté loi boo xam ni pour 5 ans ba 10 ans la, déedéet, loolu sax tuuti na ci. Waaw, le minimum dañoo war ni 10 ans ba 10 ans, 10 at ba 20 at, ab loi boo xam ni, ndax da ngeen di seet ni waxuñu loolu, mais liñ naan am na loi bu fi nekkoon, loolu lañ war a bàyyi. Maanaam mbir mi ni muy lawe nii, buñ ko waree freiner, ni muy lawe ci biir Sénégal, rawati ñu dëkk yu mag yi ak ñu, loolu mooy li nga xam ne moo mën a taxaw doon saafara su koy faj. Bu kenn toog naan am na lu fi nekkoon 1960 ak waxi naq saxand ak yooyu ñuy wax, ñoom ñëpp nga xam ne ay kannasu lañu. Waaw, 1960 amoon na fekk mi ngi ci biir Québec, kenn ku ci nekk ay naafeq yoo xam ni duñu dara. Waaw, loolu moo tegewul fenn. Loi yi nga xam ne nit ñee ko teg sax dañ koy changer. Même loi yi nga xam ne nit ñee ko teg bind ko muy constitution, dañuy toog ba ci ak ñu changé ko. Alinéa nangam changé nañ ko, mais kon waxantu bala nag loolu te def nañ ko ci viol, def ko ci sàcc ñi sàcc jur gi, def ko ci, def ko ci, def ko ci. Kon sëñ bi, il faut ngeen ànd ak dal tuuti tuuti. Maanaam ñu leen dàq jàng rek a fi nekk, gën leen xam àdduna fop. Seulement nag éducation yi ñoo bokkul, et c'est la vérité, c'est la vérité nag. Waaw, li ñu def nii du caagi nun ni lenn, maanaam bëgg saw xeet ak bëgg sam réew ak bëgg nun ñëpp. Bu ëllëgee nun ñëpp laa wax de, ñëpp, képp ku sa bopp di jëw sa tànk. Li Serigne Touba wax ne dama njariñ laa loo xam ni Yàlla daf day jariñ nit ñi jaarale ko ci man. Bëgg bu ñu demee yowal xiyam, waxatu ay waxi Sénégal ak addu, déedéet, ñun ñëpp nu daje noonu waa Sénégal, nu xoolante, ñun ñëpp bokk dugg buntu àjjana, am jàmm. Lii mooy problème bi, du leneen. Ñi nga xam nag leneen leen tax a jóg ñoom la, te mboolem ñuy wax ñëpp, kenn ku ne ni ma waree man waree ni Serigne Babacar Mbuub waree ni keneen, noonu la la waree yow dem ca manifestation ba. Léegi nag man li ma jàpp man ci sama jàngat lii mooy régime bii fi nekk, ñi yor état bi nii, duñ def loolu. Mais buñ ko deful nag, voté loi bi, loolu lu simple la, tout est pacifique. Législatif yaa ngi ñëw, député yaa ngi ñëw, wote yaa ngi ñëw. Ay nit yoo xam ni da, ndax député daawul doon ab gone sax, député daawul doon gone. Dégg naa koy wax tey ci benn rajo, bokk ci benn parti, naan nañ fexee samp xale. Déedéet, député daawul doon xale. Ku xam Sénégal, xam histoire am, xam ni député du xale. Un homme ku expérimenté lay war a doon, ku ñu xam, ku ami qualité. Loolu moo doon den député. Lu mu bon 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 nga am 40 ans jëm kaw, 40 ans, 45 jëm kaw, nga xam ne xam nga lan mooy réalité bi réew dëgg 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 dëgg. Ñu samp. Léegi nag nañ xool après manifestation bi ndax danañ ko def wala duñ ko def. Gëw mën duñ ko def, gëw mën dañ ko def, waaye buñ ko deful, loolu yomb na. Nit ñi moom léegi yeew nañ ci àdduna. Élection yi ñu génn donc local yi rek wane na ko. Ñi transhumé woon ñëpp dem fekki nguur gi wala dem fekki ñu yor réew mi, nguur sax laa dem fekki ñu yor réew mi. Loolu leen gis, kenn ku ci nekk fañ la fa nga dëkk, dañ la faa duma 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 ba xëpp la suuf. Donc loolu tax ma di ko ci dugalaale leen rek la. Dama dégg fan yi rek ñu naan diw dem na fekki régime bi, diw transhumé na, diw bàyyi na parti ba mu nekkoon, dem na fekki président ba nanga nangam. Maanaam loolu saa yoo ko gisee mooy ko ñàkk jom. Ngor gi ma doon wax ak jom ji, ku ko ñàkk dëgg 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 mooy transhumant. Parce que nit day am ay principe. Nit nag bu ñàkkee jom nag, sëñ bi, na ko ñëpp xool xam ne ku ñàkk jom la. Waaw, ku mu mën a doon rek, waaye ngor ak jom ni mu mel ak ni mu neexee ak dignité, nga mën ko non. La sëñ Cheikh Mbacke xool rek bañ ko ne diw de, sëñ bi Mbacke nee na sukk du woo yóbbu ay wóom, maanaam wax li nga bëgg ba am, def li ngay def ba am li nga bëgg du ko. Mu ne xaw ma ku ko jëkk a wax de, waaye ku ñàkk jom la. Sëñ Cheikh Mbacke ngay defaat mu ne ki wax ni sukk du yóbbu wóom, xaw ma ku ko jëkk a wax, waaye ku ñàkk jom la. Ngay defaat sëñ bi, il faut que gis nga xaalis bi lépp mën naa baax, mais gis nga ay valeur ak dignité ak ngor ak jom, amul lenn lu ko mën a wecc, amul lenn lu safe noonu. Donc moo tax bu ñu waxee ci may dégg naan transhumant nangam nangam, man du ma ci bari sax ay wax, dama leen naan mais koo gis mu def rek ku ñàkk jom la.
Te mi ngi toroxal ak njabootam sax, ndax ay doomam ak soxnaam yëpp ci gàcce rek la ñuy dëkk, ci gàcce rek. Ndax ñoom xam nga lu ñu def mooy période bi esclave daan am, maanaam nit ñi ñoo daan dem di jël ay nit di leen jënd, ëpp leen doole. Kii nag moo dem jaay boppam di jaam, maanaam daa dem jaay boppam. Ñiy def loolu yëpp, te buñ ko defee itam nit ñi seen bopp Sénégal léegi egg nañ ci léegi maturité boo xam ni soo demoon di transhumé yow ak sa njaboot, xëy na yaa ak sa doom wala sa soxna, waaye ñi ngi doon tuddoo ñëpp ni ñoom nga àndaloon, ñi ngi toog rek di la xaar, ñoom ànd seen fayda yor seen carte. Bu ëllëgee ci ngay xam te lii nu weesu rek wane na ko, parce que nit ñi moomu leen. Yaa jiite parti sangam wala mouvement sangam tax nga ni transhumé naa, dem naa ci régime ba, dem naa ca andi na mag président ba nangam nangam. Mais nit ñooñu xanaa ay jaam lañu, yaa leen moom, ci buum nga leen takk yóbbu. Ah, demal ay ca. Léeg-léeg gis naa ko ci benn journal bi def analyse naan ñeenti ponk la ngi yoo xam bu ñu demee ci régime bi opposition bi dinañ nangam nangam. Mais loolu yëpp da ngeen xam ne jamono moo soppi, jamono dootu la lu nekkoon, nit ñi weesu nañ foofu. Maanaam képp kuy topp ku transhumé ngay ànd ak moom, ñu lay gis nga na nga xam ne yow sa bopp ni mu jaayee boppam def boppam jaam, yow noonu nga defee sa bopp ab jaam di jaamam, parce que nit ñi defuñu xam nañ li la fay yóbbu. Kon loolu entre parenthèses rek la, dama ko ci dugal. Li ci des nag mooy dikk ci wax ci wàllu bayaan bi. Sàcc bi ñu doon sàcc na barki démb ci morgue Touba bi. Benn sàcc bu ñëwoon ci morgue Touba bi, oto bu doon ñëw ci guddi di wàcc benn néew, ubbi maal bi, ubbi bunt yi, xam naa dafa kii rek ndax fi mu toll dugg ci biir morgue bi bàyyi oto bi noonu. Ñëpp gis nañ ko léegi, teg nañ ko ci vidéo yi fu ne gis nañ ko. Jëmbul sax sëñ Alassane bu ko amee dina ko mën a dugal foofu. Li ma fi bëgg a joxe sama ndénkaani sama bopp rek ak ñëpp mooy ku ne xam na ni Muqaddamatul Xidma ñi ngi liggéey liggéey bu rafet, bu sell, bu wér. Waaye bu ñu ci dollee itam morgue bi, daaray kaamil, xabru soxna May, alentour boobu yëpp ñu yokk éclairage bi ba mu ne xay mel ni bëccëg 24 heures sur 24, ba noppi lu mu bon bon teg fa ñaari gardien ci guddi gi, nga xam ne ñoom 8 heures la ñuy jóge foofu. Parce que oto bi boo ko gisee bi mu taxawee, waa ji dugg na ci biir morgue bi, xanaa waroon naa ànd ak i nit, wala bu àndut ak i nit itam buñ nekkee ci biir di wàcce néew bi itam foofu waroon naa am gardien bi circuler boo xam ne sax mën nañ ko bañ a gis, mu taxaw di xool ci guddi gi. Te it xanaa dana baax itam, yaakaaroon naa ñu wax ni léegi lu weesoo te ginnaaw gee, ku yor ab néew foo mën a nekk ci Sénégal na nga ko téye ba bët set nga soo koo indi, lu weesu gee, ndax waxtu gee moom nit ñaa ngi dox foofu, kenn mënu fee def dara. Loolu doon na dimbal, waaye li gën a doon dimbal daal mooy yaakaar naa ni ñu dolli moyens yi nga xam ne moom la ñu yor, muy am gardien yoo xam ni tey bi ñooñu duggee ci biir di wàcce néew bi, mais foofu bu amoon benn gardien rek, benn rek bu amoon, sàcc boobu dafa jaar. Mais da nga koo gis ni mu ñëwee ci oto bi, yër duggaat, yëraat duggaat, yër ba mu neex ko, kenn amul kenn ku circulé foofu. Ci morgue Touba ni mu mel ak fi ñuy jullee ak xabru soxna May, loolu yëpp war naa am ñaar yoo xam ne 24 heures ci guddi gi ñoo fay nekk, bu subaa ñeneen relever leen. Te yaakaar naa sax bu bëccëg gi sax bu am war na am gardien yoo xam dañuy civilu, ndax bu ñuy rob nit foofu nit ñi dootuñu ànd ak seen sago. Donc foofu bu amoon ñaari gardien yu civilu yoo xam ne guddeeg bëccëg, ci bëccëg gi dañuy dugg ci biir ñi di xool, ku ñu bëgg a jël portable mën nañoo jàpp sa loxo. Yaakaar naa loolu daal moom am na. Nit ñi nag léeg-léeg bu loolu dara xewee Touba rek dañu daal di garawal sàcc, xool leen ca morgue ba Touba dañoo waaw, loolu mën naa am. Sëñ bi Makkatal Mukarrama ci boppam da ngay tawaaf kaaba gi ñu dagg sag nafa, kaaba gi yàlla gi laa wax, da nga koy tawaaf ñu tipp sag nafa. Kon bu ñu sàccee ci morgue bi wala ñu sàcc jumaa ji, loolu Madinatul Munawwara da ngay dugg ci biir xabru Yonent bi, xam naa sax waaso yoo koy def foofu yéen fañ dëkk ci Asie, mais doo leen tudd, kenn jëruñu ko tudd, waaye biir Makka ak Madina kaaba gi ak xabru Yonent bi dañ fay sàcc nit. Moo tax léeg-léeg bu dara xewee Touba, certaines presse, du ñëpp wax dëgg yàlla, dañ koy réel ñàngal ko kii ko lépp, mais saa ñu ko bindee rek saa boo ñu Makka ak Madina luñ la wax ne mi, mais ça c'est des exceptions. Ay am ay benn benn la yuy am, am na ca Makka, am ca Madina, am ci Touba, am pépp. Loolu yàlla moo bind noonu àdduna. Waaye ndokk nag bi nga defee bi ne Touba lu xew ñu jàpp ne waru fi am, ndokk yàlla alhamdulilah. Waaye daal ñu xam ne lu fi xew daal ci lu xeet lu mën a doon, bu dee lu jaaduwul ak nañ xam ne loolu jotewul ak 99,9% yi nekk Touba te tege ci lu Sëñ Touba bëgg. Ab dëkk nag bu màggee ba toll nen ni yenn saa yenn yi dafa am, te li ci war a taxaw yépp ñu ci taxaw, duñ bàyyi lenn mu jàll.
Loolu daal mooy li nga xam moo am. Man daal li ma ci jàngat te war ko ci mooy ñu wut gardien yoo xam ni ci guddi gi dañ fay nekk. Ndax yow sëñ Alassane, boo tegee kii bi, incha Allah nit ñi dinañ ko xool oto bi fi mu taxaw ci buntu morgue bi. Waa ji circulé na, sàcc bi circulé na ba ñëw ci oto bi, yër yër dellu dem xoolaat ba mu neex ko, gisul kenn, mu soog a ñëw jël xaalis bi. Nee nañ 500 000 la. Waaw, mais foofu dëgg-dëgg bu fekkee ñee ngi ci biir itam, foofu war naa am ay gardien. Te heure bi it war nañ ko fixer heure boo xam ni oto dootu fa ñëw di fi indi ab néew. Ginnaaw gee rek bu subaa nag nga indi, yàlla na yeex. Bu loolu jàllee, wax naa ko léegi, bu dee lu jëm ci bayaan bi ci mbiru meeru Touba, man du ma ci wax. Samp nañ maire bi, sëriñ bi joxe na ndigal di def nañ ko. Man kay li may def mooy su ma gisee loo xam ne xëy na lu ñu jàpp ne lu su war a jubbanti la ci Touba, ma wax ci, yëkkati sama kàddu ngir ñoom ñi ko war a dégg dégg ko. Bu dee ci la aju ci maire bi, bu ñu ko defaree baax na. Bu dee lu ma mën nga xam mën naa koo defal ki nit nag moom, dama koy def, du ma ci wax, du ma ci yëkkati sama kàddu, dama koy jéem a def. Bu dee lu ma war a mën a lijjanti, ma lijjanti ko. Bu dee loo xam ne war naa dem ba egg ci sëñ bi sax, damay jaral dem ba ci Cheikh Mountakha, ma ne ko Mbàkke nag, waaye am na yoo xam du ko jar. Boo ko waxee rek ñu dégg ko, loolu ab soññee la. Amaa nag jëmmi ki ñu samp ba noppi moom, sëñ bi moom samp nag ki ñu samp ba noppi, loolu kenn waxatu ci moom. Waaw, jëfe ndigal rek mu jeex tàkk. Waaye kiñ samp nag moom, saa yu jàddeew yoon wala deful lu mu war a def wala ñu war koo ni ko lee war nga ko lijjanti, loolu moom des na ko wax. Waaw, amaa samp ko rek ak loolu moom beneen mbir la. Ginnaaw loolu mooy bala maa jeexal bayaan bi, li may xaw a daw yaram trop, waxoon naa ko barki dem leen ngoon ko jot, léegi damaa bëgg a génn def leen yóbbalub Saxum Touba wala bataaxel bi, mais waxtu wi maynu ko. Ndax bi ma ko xoolee bi ci àgg sax, li tax ma bàyyi ko mooy problème yi Sénégal yi ni muy tegaloo par bis. Booy déglu xabaar yi, boo koy déglu ni programme yi tegaloo, boo noonu bis bu ne may yëkkati kàddu sax da ngay far, da ngay bàyyi lépp. Seet naa ko ba xam ni mëneesu ko. Bu doon bis bu ne nga bëgg a yëkkati kàddu ci liy am ci problème sax, gerew ya fee, ñu war a fay fee, loo yaakaar rek. Waaye benn benn yi nga xam mëneesu ko ci bañ a wax rek mooy lu mel ni tey jii Bambey rek, retraité yi nga xam ne ay 60 at, 70 at, ay mag yoo xam ne bi ma ko déggee tuuti ma jooy. Fañ leen di fayee sax amuñu place bu ñu leen di woo, fu ñu leen di dajale amuñu ko. Ay weer a ngi nii nag ñuy dem te kenn du leen fay. Waaye sëñ bi, régime bu la boo yaakaar ni régime dina réussir cim réew yor ko ba génn fa am fa ndam, amul. Ñaqi doomu aadama yi, rawatina mag mu liggéey ba retraité war a dem IPRES, ñu war koo fay, nga di ko jaabanteloo ba noppi doo ko fay. Waxantu balaa nag ñi nga xam ne dañ leen yoral ay arriérés de salaire guddeeg bëccëg, ñu ne 4 weer fay ñunu, te ministre benn bu salaire am tardé gun amul. Benn ministre bu grève wala salaire am tardé le 5 amul. Du président bi, du ministre bi, du directeur de société bi. Kenn ku ci nekk balaa le 5 sa xaalis di ci jot. Léegi nag ñeneen ñi ci des ñëpp, et puis Sénégal tàmm nañ loo xam ni dañ naan nun baadoola yi, déedéet, ñiy def loolu ñoo di baadoola, maanaam ñi ñu koy def ñoo di ay gor. Il faut ngeen changer, renverser, xam wolof, il faut nu dégg wolof. Maanaam bu leen nangooti nu mun nun baadoola yi, déedéet, ña koy def ñooy ay baadoola, yéen yéen ay garmi yi. Loolu il faut ñu Sénégal yi dugg seen bopp. Maanaam kuy def loolu mooy doon baadoola. Yow nag yaay gor si nga xam ne yow yaay subir loolu, yow as gor nga subir ay conséquences. Ka la koy def nag te warulu ko def mooy baadoola. Loolu il faut ñu jàpp ko itam. Noonu la demee rek, demul neneen. Kon yaakaar naa ni dem ba liggéey ba retraité, ñu war laa fay IPRES ci gox yépp Sénégal, mag nga jóge fa dem ba sa kër, ku xam dépense ak li leen war lépp, nga xam da ngay dem ba sonn taxaw, dem ñëw, dem ñu ba duñ la fay, wala bala ñu laa fay nga sonn. Loolu ku yaakaar ni ñaq woowu nit mën naa yorum réew di ci réussir ak àq yooyu, yaa ngi nax sa bopp. Waaw. Beneen bi topp mooy accident yi nga xam ne amoon na ci Poroxaan, te nuy jaale bokk yépp, waaye njaal mi nu ngi ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mat gi mu ci def, yëkkati 3 million am daan def rek jox ko seen njaboot yépp, di leen ñaanal Yàlla teg loxo ci seen njaboot te may leen xolub muñ, tàbbal leen àjjana. Waaye foofu waxoon naa fi benn xalaat boo xam ne dama koy tënk bala maa jeexal rek, mooy accident yi bari na, dinaa ko eggal beneen, mais lu tax prévention routière bu nekk ministère de l'Intérieur wala benn kii ñu créé ko, wut lu mat 50 agents yoo xam ne ci biir Sénégal loolu rek mooy seen liggéey. Ñenn ñi ñu dëkkal leen Touba, ñenn ñi Ziguinchor, ñenn ñi Richard Toll, ñenn ñi Bakel, ñenn nga xam ne foofu la ñuy dëkk. Léegi seen liggéey mooy lan?
Ni ñuy defee, ni ñuy testé ay nit, nga xam ni léeg-léeg bu ñuy testé, duñ testé doo ñëpp, ba ñuy jàpp nit rek, ñaari nit testé leen. Léegi ñooñu liy doon seen liggéey, ku dëkk Touba masalan day xëyee dak Touba jëm Dakar, yor carte police am, nekk ci biir car bi wala njaganjaay bi wala beneen oto bi daw, mel ni client rek. Li ma jublu ci loolu mooy dëkk yépp am ko, kii di xëyee fii, kii di gonte fii. Su ko defee loolu dañuy, loolu mooy doon seen liggéey, leneen du seen liggéey. Bu boobaa bu ñu ko defee 2 at ba noppi annoncé ko, xamal ni loolu am na léegi. Am na ñu bari ñoo xam ne chauffeur yoo xam ne ñimewuñu, bu ñu xamee ne loolu am na, lañ daan def lañ koy bàyyi léegi léegi léegi. Ah, gars yi kat dañoo wut ay agent léegi, boo demee ñu ngi ci biir client yi. Nañ daan def reewande ak ñenn ñoo xam dañuy naan dara ba noppi di dawal seen oto yi, ñenn ñi reewande gi ci boole yëpp du ñëpp. Bu boobaa mbir mi mën naa wàññeeku. Ay policier ngay jël dugal ci biir yoo xam ne Touba lay xëyee, ki xëyee Dakar, ki xëyee Ziguinchor, loolu rek mooy liggéeyam, yor kartam, yor ngànnaayam, yor lépp, nekk client simple. Bu waa ji def loo murta def, car bi li mu yor daw, mu di ko observé. Mën na ko di ko waaye sëñ bi ba nekk client rek di ko laaye biir. Bu defee ba nga xam ne yoon wi yëpp ay njaaxum la, bu ñu egsee Dakar ñu ne ko népp téye oto bi, jël oto bi ni ko yow 10 jours dootu daw, borom oto bi 10 jours dootu daw, yow sa bopp yow moom dañ la tëj 3 fan wala 4 fan. Wallahi bu ñu ko defee léegi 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 nga dégg say arrêté. Te it bu boobaa ñu bon ñi nekk ci chauffeur yi te bokkuñu chauffeur yu baax yi, léegi léegi ñu xàmmee leen. 3 at boo ko defee léegi nga génne chauffeur yu bon yëpp. Am na ci ñoo xam nag boobaa ñoo naan borom oto bi moo naan xoolal sama oto bi, bis boo ko dawalatee nangam dana la dàq. Bu boobaa danañ yaru noot laa la wax. Permis à point yeeg yëpp lii ma leen wax, xaw ma dégg ngeen comme de wut ay prévention routière, ñu wut ci 100 personnes yoo xam ni fonction publique da leen di jël, ñu nekk ministère di yëti di homme de loi, di dugg ci oto yi di circuler simple nag, duñ sol dara, civilu. Diggante Touba ak Dakar nga dugg ci Njaga Njaay, waa ji reewantu client yi wax mu saaga leen wala mu accéléré double troisième position, nga ni tekk rek. Sooy bàyyi li ngay def, di ko def ak moom ba di ko noté, di ko noté ba egg. Bu tax ñu ne ko serré à droite. Leneen li ci des nag moom client yi la ñoo ko rek seen bopp, ndax 30 nit ci benn oto, chauffeur bi di gone wala muy kuy def lu ko neex, réew xamadi bukk ci chauffeur yi nga xam ne dañoo yaru di daw nu ko neexee. Yéen clients yi, au lieu kon ngeen bu ngeen eggee ci poste de gendarmerie signalé leen ko ba noppi jël numéro téléphone gendarme bi. Su ko defee yéen bala ngeen a egg fa ngeen jëm, bu ko defatee léegi ngeen téléphoné gendarme bi, kooku day téléphoné ña ca kanam ñu jàpp ko. Mbir yi dafay yomb, am na nu ñu ko mën a lijjantee. Waaye 30 nit nekk ci oto, benn gone gu ndaw di dawal nu ko neex, troisième position, fu ko neex taxaw, lu ko neex a def, mu mel ni ay xar yu nekk ci biir, kenn du wax dara. Loolu nit ñi itam ñàkk nañ fayda. Da ngeen bu dee cinq places ak lu mu mën a doon, boo gisee chauffeur bi def lu taxaw, bu egg ci gendarme bi tax bu ñu ko arrêté ne kii mi ngi nuy bëgg a rey boobu léegi, duñ xuloog moom nag, def na nangam ak i nangam. Ñu jël numéro téléphone bi, jël numéro am, jël numéro client bi, ni ko fii ak ngeen di egg, bu defatee loolu rek woo ma. Soo wooyee gendarme boobu dootu ko def de. Soo wooyee gendarme bi nga xam moo leen arrêté woon, kooku dina woo ña ca kanam fa mu eggagul, bu egsee ñu arrêté ko. Mbir mi yomb naa lijjanti, mais volonté lu àndul. Waaw, loolu daal damay bañ waxtaan wi gën a gudd, mais xalaat yu bari ngi ci biir. Beneen bi ci des mooy foofu laa jeexale, inauguration stade Diamniadio wala stade Sénégal. Ñu ni le 20 lañ ko, le 22 lañ koy def, talaata. Waaw, fi jamono toll, grève enseignant yeeg ñàkk a liggéey gi ci réew mi ak feetu équipe bi ñu jógee yooyu yëpp, yaakaar naa man daal dama yaakaar li gënoon mooy def ko samedi wala dimanche, nga xam ne kenn du liggéey. Bu ñu koy inauguré, ñu inauguré ko samedi wala dimanche. Lu tax? Benn, fi stade bi nekk, waxuma la ñiy dem ci stade bi de, waaye ñi doon jóge ci région yëpp di jaar ci autoroute bi, ñoom bisub keroog see boo ñu dem national, route nationale. Ndax bis bi ñu koy inauguré, xam ngeen ni foofa kenn ku fay xalaat a jaar, te bisub talaata lay doon, journée bu ñuy door liggéey. Kon mënoon nañ ko def samedi wala dimanche. Nit nag mën na ma ne noonu agenda président bi, déedéet, agenda bi mën nañ koo changé, fexe ba mu nekk ab dimanche, ñu def ko samedi wala dimanche, inauguré ko ci bis boobu. Su ko defee leen mardi moom nit ñi mën a liggéey. Waaye route nationale boo xamante ni mooy autoroute à péage bi ñëpp di fa jaar, stade bi nekk foofu, mu wér leen bis koy inauguré foofu moom, ah, xanaa yow mi dëkk fenn nga jóg 3 heures du matin boo jëmee Dakar nga teel a daw balaa 5 heures nga egg Dakar. Waaye mardi bii nu jëm moom, bu fekkee ne moom la, ku fa daan jaar ku ne see boo nga daw wuti route nationale ba. Loolu nag muy day delloo réew moo xam ne li mu tardé bari na, li mu manqué bari na, nu mën a am samedi ak dimanche bi nga xam mooy journée jour yi fête yi, ñu mën ko ci inauguré, ñu jàpp mardi. Amul li ma la wax léegi, mën nañ laa layal naan la agenda nag, déedéet, agenda mënees na koo changé. Waaw, lu ci mën a xew daal foofu tey xaw naa gudd bokk yi, maa ngi jégalu ñëpp di balu àq ñëpp, yéene ji rek moo tax ak tolluwaay bi, incha allahu rabbi, ndax timis jaagi jot, ñu jéglu baax a baax, fas yéene waajal loolu rek waxtu bi.
Jërëjëf sëñ Alassane, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon mbokk yi, bayaan baa ngoog, li ci des moom ngeen topp sàq mi rek. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.